Sama candidature ba coow li bari ci man ba tey ma waral tey ma toog nii tey. Loolu moo Moo motivé ba ma taxaw ci làmb ji.
Loolu moo la motivé. Jàppale xale yi rek yow moo la motivé, moo tax dugg ci kii.
Parce que làmb ji, dana la wax leen, dafa bëri chantage, dafa bëri magouille, dafa bëri mafia, dafa bëri ñu soxor, dafa bëri ñu iñaan. Déglu mu baax li may wax de.
Waaw.
Dafa bëri ñu siis, ndax làmb ji ñi mujjee ñëw ñoo téye làmb ji di ko manipuler. Ñi fi nekkoon xam làmb ñu teg leen à côté. Làmb dafa war a changer nag. 30 ans mënuñu nekk ci arène bi, 30 ans ci arène sénégalaise, ci làmb sénégalaise, depuis Adrien, depuis Assane Diouf, Demba Diop, Iba Mar, 30 ans nga nekk ko ci benn bloc, ay doomu aadama nekk fi 30 ans di tourner autour du pot. Xanaa Sénégalais yi làmb ji amuñu yenn xam-xam yi ñu fi nekk.
Exactement.
Ñi fi mujjee ñëw, mbër la wala communicateur?
Muy communicateur, xool, muy président CNG, non, muy président CNG.
Waaw.
Muy xoolal, muy membre CNG. Déglu bu baax li ma wax de.
Bu baax.
30 ans, Alioune Sarr def na 26 ans. Est-ce que c'est normal?
C'est pas normal.
C'est pas normal. Jub ak jubal lañ jubanti. Mag Diomaye moo fi ñëw ak Sonko.
Waaw.
État bu bees lañ yor, dañu war a changer. Li fi new yëpp dañu ko war a changer. Xoolal arène bi, arène bi, xoolal, man maa ànd ak, xoolal, 16 chinois ak président Alioune Sarr ak président Mbagnick, à l'époque mu nekkoon ministre des sports, Mbagnick Ndiaye, Alioune Sarr, RTS, groupe baax. Benn VIP moo fi ñëw, muy Tapha Tine. Chinois yi def mat nañ 13, ñu gas ci suuf ci xool ne fii baax na. Taw bi taw suñ kaw te boobu dara newu fa, ay tool la rek la. Loolu fekkee naa ko, sama kanam la fii. Waxuma 76 de, waxuma 77 de.
Waaw.
Waxuma 78 de, mais maa ngi lay wax lambi démb ak lambi tey.
Waaw.
73 ba 2025, ñaari at la. Xoolal lamb ji, lamb ji bu ñu bëggee bu baax, dañuy changer lamb ji, dañuy assainir lamb, def les assises de la lutte sénégalaise. Dañuy def les assises de la lutte sénégalaise, ñu jàppale jeunesse bi, lamb bi, jàppale mbër yu ndaw yi. Sonn nañu trop, sonn nañu trop, te amuñu ndey, amuñu baay. Boo yaa ngi feebar di dee, mënuñoo bëre 90 % ci lamb ji.
Léegi père, tege sa baaram foofu. Dame Junior comme moom war a bëri dimanche, te boobu ba léegi nit ñi ñu ngi laajte ba xam dina bëre wala du bëre. Mënuma ko bañ a dugal parce que ki ko tëgg aussi suñu partenaire la. Lutte TV. Lamb ji incha Allah rabbi.
Dame Junior.
Waaw, dimanche la war a am. Dimanche arène nationale. Dame, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar bi rek, baa yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka coono yi?
Waaw.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Wallaay.
Maa ngi koy wax léegi ni yow yaa bëre, yow yaa war a bëre dimanche sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Ay problème yu ndaw amoon na, mais Yàlla dogal na problème yooyu noonu jeex na. Tey lan ngay waxaat waa Géejawaay ak say soppe, sa adversaire aussi bi nga xamante ne moo ngi lay xaar dimanche, yéen kàddu nga ko yóbbante?
Waaw, di jégalu waa Géejawaay lépp sunu mu demee. Ma ne ko di jégalu waa Géejawaay bu wet, di nuyu sama ménagère, muy Matar Ndiaye.
Waaw.
Di nuyu tamit Basir mi tëgg ci tëgg làmb ji, ñoom Baye Ndiaye, ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Dëgg la, Fallou Ndiaye.
Taxawu nañ ma daal ba ko taxawu yam.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu tamit samay coach, samay entraîneur, ndax waaw, mënoon nañ ma dawal dem wala benn affaire, mais ñoo ma jàpp ba police ba ne ma nañ dem nga wuyu ji.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax su ma wuyu jiwul woon mën na am yeneen dina fa xew.
Dëgg la.
Waaw, ku ci wax lu baax maa ngi lay kontaanee, ku ci wax leneen tamit maa ngi lay kontaanee bu baax. Di la wax ne ay xale lan rek njuumoon.
Waaw.
Ñi man jotee tamit ñuy nguur gi, maa ngi leen di jéggalu bu wér, di leen wax ne waaw, maa juum. Jéggalu bu wér ñi ma joteel muy homme de loi, di leen wax ne maa ngi jéggalu bu wér.
Macha Allah.
Jéggalu naa àdduna bi yëpp, di leen wax ne ay xale lan rek, dañoo juumoon rek.
Dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu àdduna bi yëpp. Di woowati tamit waa Géejawaay.
Waaw.
Waaw, di leen wax ni dimanche la lamb ji, di wax di woo waa Géejawaay yëpp.
Waaw.
Waaw, aw ma seen fay, maa ngi woo waa Géejawaay, aw ma lu dul ñoom.
3 fan yi nga toog moom yàqul dara ci préparation bi, da nga doon noppalu sax.
Waaw, noonu laa ko jàppee sax, 3 fanu sëñ Fallou laa ko dundee. Waaw, man Fallooy sama yaakaar, lu mu daganal ci man rek nangu naa loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñetti fanu sëñ Fallou daal laa ko dundee.
Waaw, léegi Léegi bu Ngor bi moom loo koy wax?
Maa ngi woo.
Moom mi ngi daas loxo yi rek, xam naa daa nar a xeex ak yow moom dimanche.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñi ma jàppale ci problème bii ma nekkoon yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw.
Maa ngi sant sama famille yëpp, di leen gërëm bu baax, aw ma seen fay. Waaw, foofu rek laa yem ak wax ji.
Léegi mobilisation bi, fan ngeen ci toll? Parce que keroog gis naa face à face moom, li nekkoon ci buntu bi yëpp yow lañ toppoon. Lu raw loolu ndax dina ñëw dimanche, incha Allah?
Waaw, man tey tribunal rek daa fees dellu, waxuma la làmb ji. Ñu ngi ñaanal ñëpp, yal na la Yàlla defal jàmm, ñi si jàpp ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñi si ñaan ñëpp wax, ñi si ñaan ñëpp app ci wax ci lu rafet. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen wax ne yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Ñi si wax, ñi si wax leneen tamit, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Jéggal naa ñëpp, na ma ñëpp jéggal.
Jërëjëf, merci beaucoup Dame.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu am na solo. Père Modou Bey moom wax na li tax mu samp ndëndëm. Macha Allah, loolu am na solo. Balaa maa ñëw ci coalition bi, loolu aussi bëgg naa ko ci yow Jax. Lan moo taxoon nga, lan moo tax nga samp sa ndënd di laaj li nga xamante ne moom mooy fédération bi?
Parce que dama qualifié.
Ci naka?
Ci nan? Maa ngi ci làmb ji depuis 10 ans. Je suis un ingénieur architecte, donc kenn du ma waxu diplôme. 10 ans maa ngi ci làmb ji, tëgg frappe ak simple pendant 10 ans. Booy champion yu bari fekke nga ko. Ci man lañ jaar génn.
Dëgg la.
Tey nekk ay mbër yu 40, 50 millions, 60 millions.
Ci lu weer.
Donc j'ai fait mes preuves, je pense. Donc tey te xameew ñu ma fi ci loo xam ne danañ ma ci yàpp wala dafa ñaaw wala incompétence wala yu demee noonu. Yaakaar naa li ma liggéey ci 10 ans yi rafet na ci làmb. Ci sama yaakaar.
Loolu daal moo tax nga dugg ci làmb.
Ma war a qualifier nag pour jiite làmb. Waaw.
Fan nga fekk làmb ak fan nga bëgg a yóbbu làmb yow boo nekk président?
Ah, fi ma ko fekk, ñëpp xam nañ ko. Làmb mu ngi fi depuis des années.
Oui.
Ñuy liggéey, mu tegu ci ay textes yoo xam ne ñun liñ ci fekkee, président Alioune Sarr moo fi nekkoon di ko liggéey. Am na ñu fekkee avant, mais ñun ci loolu la ñu fekkee. Ñu nekk ci texte yooyu, mu ñëw nekk CNG, mu ba mu jóge fi joxaat ñoom président Bira, ba mu jógewaat fi andi président Malick. Yooyu yëpp ci même texte yi la ñuy doxee. Léegi nag ñu bëgg a innover, andi leneen loo xam ne ñoom jotuñu ci woon egg. Loolu moom ma andi ci làmb. Pour ma innover, andi lu bees.
Kon ñoom doxalin bi ñuy doxal, yow boo nekkee président doo doxee doxalin boobu noonu, wala dafa am yeneen yoo ci yokk?
Xanaa déggoo li ma wax? Dama ne innover. Ñoom ci ay texte ak seen yoon la ñu dox. Man ma am beneen yoon bu may andi.
Waaw.
Yoon bi may andi, waxuma damay dindi li ñu def sànni.
Waaw.
Ndax ci loolu la ñuy liggéey. Ci la nit ñi di bëree. Mais dañuy andi leneen loo xam ne day andi beneen koom.
Waaw.
Boo xam ne pour man loolu moo manqué ci làmb.
Te gëm nga ne yow am nga pexe yooyu noonu boo nekkee président fédération?
Man kenn xamaluma Kenn xamaluma ay caaxaan.
Am nga pexe?
Man kenn yebuma ci làmb, kenn xamaluma ay caaxaan. Man lu ma wax def naa ko. Lu ma gëmul.